Ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba jël saat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, ñu ne leen actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye ku ne xam ne ni ñu ngi jëm ci bis bu mag muy le 22 juin incha allah, di dimanche bii ñu jëm, diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Zarko. Démb def nañ seen dernière face to face, tàng na lool. Yaakaar naa démb ku ñëw 2STV sa xol seet na ci ñaari mbëri la fa am ak la fa xew ak ñaari mbëri lañ waxante ak lañ nar le 22. Waaye kii ñu toogal kenn dootu ko présenté, muy coach su Sa Thiès, di coach su école de lutte Balla Gaye, muy Lamine Golo. Fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, nan la ñuy waajee ak démb nan la gisee face to face. Démb nag dañ koo génnee biir 2S, lu waral ñu génne ko loolu dinañ ci waxtaan ak moom. Coach, nuyu naa la, ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Encore une fois di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal waa parking Lamp Fall jàmm ak tawféex. Di ñaanal waa parking Lamp Fall jàmm ak tawféex. Lépp luñ bëgg si parking bi rek sunu borom def ko. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Awa secrétaire bi comme d'habitude ni ma koy waxee. Di ko tegaat si loxo kilifa gi ñu naan ko Balla. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Lépp lu mu bëgg sunu borom defal ko ko. Di ko si nuyu tamit Laay. Maa ngi koy nuyu bu baax Laay Jeng Dambu fils de Balla. Africa ñu koy wax Ndongo Gueye Mambay. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Su ma limee rek damay jum kare borom Touba. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di ñaan jàmm fii si parc bi ndax ñun fii famille la quoi. Heure boo lañ fekkee gis nga kafree moo fi am. Kon maa ngi ñaan liñ bëgg yëpp suñu borom defal ñu ko. Tey woo gars yi rek comme li ma wax parc Lamp Fall a ngi, oto yi disponible na. Location baa ngi fi, venant yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Maa ngi ñaan jàmm ak tawféex.
Amiin macha allah. Laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy actualité muy face to face bi ak le 22, dañoo gis Lamine ba combat bi jegee dafa xaw a def tekk. Jamono yi passé la commencé génn di wax, la moo waraloon tekkaaral?
Non, boobu dañoo nekkoon si liggéey bi rek. Xam nga nit moom soo tollee si liggéey da ngay liggéey rek. Ndax soo waxee li nga wax yëpp commencement, après da ngay concentré wu nekk si sa liggéey. Wax dëgg Yàlla fi mu ne nii mën naa ne lépp luñ amul woon ba léegi dootuñu ko amati. Signature yi am. Te làmb ji dafa baaxoo tey ji pour ñu communiquer si, pour nit ñi xam combat bi dayo bi ak fu mu toll. Ndax combat bee dafa tàmbale woon di nëbb combat bi.
Waaw.
Moo tax il fallait ñu communiquer si, wax ci, def ci loo xam ne ni amaana tey ji dañuy yëkkatiwaat bés bi. Loolu la rek.
Am na solo. Loolu moo waral démb face to face bi tàng. Mais démb ñu gis face to face boo xamante ni ñu gis beneen Sa Thiès boo xamante ni gars yi xamee wuñ ko woon. Ñu gis Sa Thiès bu tàng, Sa Thiès boo xamante ni dafa ñëw mayul Zarko dara. Bi ngeen ko yebee la wala yëfi boppam?
Waaw, non, du dara, saa làmb la rek te signature bi moo laajoon loolu rek. Te yéen comme li ngeen di wax rek, bii mooy deuxième fois signature Sa Thiès, yéen ko yàgg ngeen ko jël signature, mosoo leen koo gis mu mel ni. Mais da ngeen di xam ni xëy na ki mu dajeel moo tax mu mel nii. Ki mu dajeel moo tax mu mel nii. Mais Sa Thiès ñëpp xam nañ jikkoom. Ku serein la, ku yaru la, ku mën wax wax ju baax la, ku mën wax wax ju rafet la. Mais dafa nekk ak koo xam dafa doy waar quoi. Te day jaxase.
Zarko.
Waaw, day jaxase quoi. Te nit ku baax du jaxase. Te Zarko tout le temps rek mu ngi xool loo xam ne population bi dala koy jéem a def pour population bi wax. Ci loolu la toll ak Sa Thiès rek. Sa Thiès bañ ko may dara rek. War ni ko comme te yow miy mag, yaa mënul bañ yenn yi, man mii xale duma ko bañ.
Doo ko bañ. Macha allah. Mais démb nu Sa Thiès communiqué Sénégal tey ñu bëri xëy na est-ce que Sa Thiès noonu la waroon communiqué ak nga xamante ni mooy Zarko, di dugg ci ay vie privée, di wax ay sàcc ak yooyu noonu, ñu bëri naan Sa Thiès warul defee noonu.
Non, lépp li ko indi mooy tey jii Zarko moo war a génn si diggante Balla Gaye ak Sa Thiès. Ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Balla Gaye heure bii du woon heure ñëwam. Combat Sa Thiès Zarko bi moo tax mu ñëw.
Moo tax Balla ñëw.
Moo tax ñëw te biñ tabaskee ba sa suba ga la Balla Gaye tàmbalee ànd ak raxam. Ñun ñooy ànd ñun ñëpp. Balla Gaye ngay contact, mu ngay jàppale raxam, di yéeg din, di physique, di def lépp, musculation et tout ça. Mais soo jugee rek toog naan ko ay Balla Gaye ngay bañ a dégg. Loolu lan lay nduru? Loolu lan lay nduru?
Gis nga nee na démb laataa muy ñëw ci signature bi déggante na ak Balla Gaye moom Zarko.
Non, loolu waxul dëgg. Loolu Balla Gaye sax mettalu na ko, mais Balla Gaye ko fekk muy todd Zarko du ko. Zarko dafa def si xelam si Balla Gaye. Nee na Balla Gaye la bëgg a bëreel. Balla Gaye nan lay indee ngembam raqam ngemb ko pour di faral Zarko? Loolu est-ce que xel yenn na maanaa? Zarko su xamoon li xew ak su xamoon li koy yoot dina yem. Sa commencement ba laa ko tàmbale, baal Balla Gaye, baal Balla Gaye, baal Balla Gaye mi ngay jëf famille kenn du si dugg, yemal si làmb. Mais yi muy def nii yëpp day diaboliser ñiy jàppale Balla Gaye, jàppale leen Sa Thiès. Balla Gaye ak Sa Thiès nii la, matin soir la. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dara du leen xaajale si àdduna. Te Balla Gaye lépp lu xam lu mu mën, loo xam ne si wàllum entraînement ak si lu mu doon pour Sa Thiès daan Zarko, Balla Gaye mu ngi ci.
Bañ jógee signature démb ñu nga entraînement.
Ñoom ñaar.
Kon am na yenn yoo ñun ñëpp ba ci Youssou Ndour ak ñëpp. Kon am na yenn yoo xam ne Zarko moo war a bàyyi wax ji. Loolu mooy merloo Sa Thiès si yi muy dugg quoi. Si yi muy dugg loolu mooy merloo Sa Thiès.
Mooy merloo Sa Thiès.
Balla Gaye mooy indi Sa Thiès làmb ja.
Mais ça ni muy waxee nii, est-ce que le 22 noonu la war a ñëwee? Parce que dañoo gis ñenn ñi ne Sa Thiès bu énervé, Sa Thiès boo xamante ni dafa yàqamti Zarko, est-ce que noonu la war a ñëwee?
Signature la rek, signature la ne jàpp leen ni tamit signature la rek. Signature mbër def na fi lu ne te su bu ñëwee sa biir géew ba da nga naan non lii du moom. Ñun signature nañ, signature nañ. Jouru làmb ja biir géew ba su laajee ñu accéléré ko, ñu accéléré ko. Lu mu laajee ñu def ko. Mais jàpp leen rek pour le moment si signature la woon rek. Signature bi lépp lu mu war rek nañ xam.
Ah, mais signature bi daa mujjee ëpp moom.
Non, lii mooy neexal làmb. Balla Gaye Siteu mu ngi doon fatt combat bi.
Waaw.
Pourquoi pas tey ji Sa Thiès du wane ni mbër la. Zarko du ñu wane ni mbër la. Tey ji loolu la rek, mais du leneen. Xam nga avec Albourakh tout est possible.
Mais est-ce que du kaani gi tam, kaani gi fa Sa Thiès
Lépp am na suñ fi laajoon, xoolal su laajoon poobar ñu poobaraat ko ba mu saf.
ah
Kaani gi sax dafa tuut, dañ si waroon boolewaale poobar ba mu saf. Làmb moo baaxoo coow.
Macha Allah, am na solo. En tant que coach, tey démb moo nekkoon seen dernier face to face, te yaakaar naa ci la gars yi di nattee ñaari mbëri, seen tolluwaay, seen dayoo, seen ni ñu waxee. Tey kuy préparé Zarko tey, nan nga gisee kiy préparé Sa Thiès, nan nga gisee tey seen adversaire Zarko?
Zarko gisuma si moom dara luñ jaaxal wala luñ yéem. Billaa wala Yàllaa tax ma gisuma ci moom dara.
Zarko
Zarko lu arbitre sifflé Sa Thiès dóor mu daw songe ji ñu daan ko.
xaa gisoo surtout ni yow
Du xaar, péage day jaar. Ah,
Zarko dawal Sa Thiès.
jënd na carte péage bi ba chargé ko bu yàgg, du rang sax si péage bi, si kii bi lay jaar, rapido bi.
Lamine looy wax ni yow? Mais ba nga gisee seen surtout yi ñoom ñaar,
Déggoo ma xanaa dara. Sa Thiès def na li mu war a def, shooting nañ ak yooyu yëpp. Man daal li ma bëgg si Sa Thiès, li ma bëgg si Sa Thiès mooy Sa Thiès diis na, am na endurance, contact na, lépp lu yaramam bëgg rek mu ngi koy def.
mais am na ñu ne Zarko gën a pare la ci surtout yi.
Sa Thiès lañ bëgg bu athlète, bu rapide, bu gaaw. Su arbitre sifflé dinañ xam ba xam Sa Thiès daa diis ak diisul.
Liggéey ngeen ci yooyu yëpp.
Su sa arbitre sifflé dinañ xam ba xam Sa Thiès liggéey na wala liggéeyul, wala diis na wala diisul.
Dem Modou Mbaye laaj na ko laaj ba am solo, nee na ko ba xam sa médecin xool naa, parce que daa amoon lu doon jib ay Sa Thiès wérut ak daa blessé, te combat bi mu jógee ñëpp nee nañ dafa blessé bëriwaale ko moo tax mu ñàkk côté boobu noonu.
Yéen si moom yéen a sonal Sa Thiès. Yéen Zarko moo feebar.
Et
Zarko moo nekkoon Côte d'Ivoire di entraîner fe fajuwaale. Mais du loolu, dégg ngeen que Beuz waxu ko,
bës waaw.
Eric Favre waxu ko. Zarko moo feebar, Sa Thiès musta feebar, dara musu koo jot. Nee na Modou Mbaye man maa ngi ci jàmm ak salaam, musal leen ma ci ay médecin, dew ma ci médecin débaano. Sa Thiès deful woppul dara damm ko. Maa ngi leen di ñaanal Zarko mi sax comme te faju na ba wér, Yàlla na ko sunu borom gën a yokk wér, yokk ko Sa Thiès ba le jour ji sunu borom defal ko ndam.
Macha Allah, am na solo. Mais démb ku ñëw 2STV gis nga coach Lamine Golo, dañoo gis tam beneen coach boo xamante Lamine daan ñëw indi ay mbërëm toog calmé wu ba signature bi jeex mu àndaat ak ay mbërëm dem. Mais dañoo gis démb policiers yi génnee Lamine Golo, la ma waral?
Policiers yi génnewu ñu ma de.
Ah, ñoo la accompagner de.
Policiers yi dañ ma dégg may coow, ñu ne ma jugal. Bi ñu ne ma jugal, man maa jug génne sama bopp, xaaruma kenn di ma jiital. Man maa génn ba dem ibbi sama oto dugg ci biir, kenn topp ma. Policier toppul sama ginnaaw.
La ma waral ñu ne la jógal?
Parce que mooy wax yi, xam nga Zarko yooyu la bëgg. Yaa gis may génn maanaam Lamine Golo nii nga mel, foo dem ñu génne la di moom chaque jour day wax lu ko luy diaboliser rek.
Waaw.
Man mosuñu maa di génne signature, c'est la première fois ñu génne ma signature.
Jaxase na la ak àdduna démb.
Te dañ ne ma jugal rek, ma xam ne si génnal lañ jëm. Xam nga tey ji liñ naan ku xam fa nga jëm jaru ngay xaar ku la fa yóbbu.
Waaw, maa la ko wax de.
Man damaa xamoon fa ma jëm moo tax xaaruma kenn naan ma nii ngay def wala nii ngay def. Dañ ne ma jugal rek ma jug génn, ndax man kilifa laa, xam naa sama bopp. Du ma toog di xaar policier di jàpp sama loxo ak di la jiital ak yooyu. Man ku respecté homme de tenue yi laa, du ma yàq seen liggéey. Mais li ma doon wax diggante man la ak Zarko ak kii ànd ak doomu dànku.
Kii ànd ak doomu dàngu.
Waaw, ndax kooku moo njëkk a too ñëw njëkk a too, moom moo taxaw ne na ma Yàlla baal sax si wax ji, na maa ngi jéggalu si internet bi. Ne Géejawaay ñi fa nekk ñëpp ay góor jigéen lañ, muy mbër ak entraîneur.
Ki indi doomu dàngu wax loolu.
Voilà, mooy bi doomu dàngu di wax ak Youssou Ndour, maa ngi ko so entraîneur yi nañuy dem di entraîner seen mbëri te bàyyi dem ay Tuubaak di def yooyu. Si laa taxawee tontu ko ne ko doomu dàngu waxal say wax te génn si entraîneur yi. Yàgg Youssou Ndour la. Waa ji toog si suuf, ñu ngi toog dee na mu ne entraîneur yi yeeg mbëru Géejawaay yëpp ay góor jigéen lañ. Ma taxaw ne ko soo si ñaara su ñaaraatee saaga ko. Je m'excuse, maa ko saaga.
Bi ma ko saag zéwee ndax boobu mer na si la Zarko di wax ay waxam, ma saaga waale.
Nga saaga Zarko?
Waaye si laa taxaw saaga di saaga, gars yi yëkkati ma jóg, parce que dama mel noonu, bëgguma kuy tooñ. Man su ma ñëwee damay kuul, du ma werante, du ma wax, du ma dugg si détail, mais yebeel weesul nga taxaw ne mbëru Géejawaay ak entraîneur yëpp ay góor jigéen lañ. Kooku waxoon mbëru man ngay waxal kay, ndax man maa fay entraîneur bu fa taxaw. Man damay góor jigéen, man damay ragal, wala man damaa ñàkk fayda, wala taxaw ba sama moroom góor di ma wax yenn yi ma koy bàyyi mu sedd. Loolu la demee rek, loolu laa après si la ma zemi yi nee ma jugal, ma jug, si laa génnee dem.
Mais ñenn ñi nee na bis bi da laa dépassé de, moo tax ngay doxalee noonu.
Kan moo ma
Da ngaa tiit ci Youssou Ndour ak doomu Dangu, tiit ci Sa Thiès ak Zarko, bis yee la dépassé.
Non, man dama la wax benn affaire. Gis nga tey jii làmb, su ma demee ba toll ak li ma suivre si làmb yëpp, presque 20 ans ma nekk ci làmb, 20 et quelque sax laay wax, ma nekk ko si làmb, su ma bis bii mënee dépassé, kon ma xooliwaat sama bopp. Youssou Ndour Talfa moo ëpp enjeu combat bi.
Moo ëpp enjeu.